L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche, utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle, ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Tey samedi 4 janvier, 4 juillet 2020, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay comme ni ngeen ko amee chaque jour. Ma ci ànd ak waa Vice FM ba ci Gambie, Mbirkilaan FM ba ci Saloum, di jëmoo ak Babacar Sarr. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu seen auditeur, di nuyu Babacar Sarr ak doomu ndeyam Abdou Darame. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, waaye di nuyu waa Gambie yëpp, Père Ndongo, Père Edi John, di nuyu ñoom Gils, ñoom Ous, ñoom Paate, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziar. Waaye nag ñu ñëw journal ci suñu commencé ko ci journalu Record. Journalu Record nag, Gris Bordeaux tey la xëy fësal, fekk ko écurie Fass, mu nga contact ba pare toog di noppalu. Waaye nag journal bi de moom dafa xëy samp ab laaj ci xalima ki nga xamante ne moom mooy Abou Ndour. Contre performance la wax, waaye nag terewul Gris Bordeaux moom chaque jour rek ma ngay yéeg, gën a yéeg ci kaw, ma ngay gën a am ay kase yu baax, ma ngay gën a am ay combat yu baax. Moom journal bi jàpp na ni 10 ans, 2 victoires, am ci 4 défaites ak 5 années blanches, maanaam 5 années yoo xamante ne daal Gris Bordeaux toog na ko bëriwul. Waaye nag 5 ans yoo xamante ne Gris Bordeaux toog na ko amul victoire. Moom journal bi mu tax mu jàpp ne Gris Bordeaux lan moo waral chaque jour rek muy gën a yéeg, chaque jour muy gën a am ay combat yu baax, chaque jour muy gën a am ay kase yu baax. Journal bi mu xëyee samp laaj bi nag, ñeenti nit ñoo ci tontu. Mbaye Jacques Diop tontu na ci, Aziz Ndiaye tontu na ci, Assane Ndiaye tontu na ci, Malick Thiandoum tamit tontu na ci. Dañ koy commencé ci Mbaye Jacques Diop, nekk ministère des sports ba pare nekk journaliste sportif. Moom Mbaye Jacques moom la mu wax nee na Gris Bordeaux moom booy xool encadrement ba moo baax lool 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 lool, moo tax heure bu jógee rek ñu foog ne Gris Bordeaux yàqu na, ndekete yoo tey la Gris Bordeaux di gën a baax. Waaye nag leneen la nga xamante ne moom Mbaye Jacques seetlu na ko ci moom mooy Gris Bordeaux monde bi nga xamante ne daf koy drainer, maanaam bu jógee Medina ak Gueule Tapée yëpp ak ñi nga xamante ne waa Mbaaw jóg nekk ci ginnaawam. Preuve bi sax jour moom joxe na ko ci journal bi, nee na Gris Bordeaux booy xool dernier combat bi, waa Mbaaw kenn desul, waa Medina kenn desul, Gueule Tapée tamit kenn desul. Waaye nag Malick Thiandoum laaj nañ ko ci li nga xamante ne moom mooy xalaatam. Moom Malick Thiandoum nee na li ko waral yëpp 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 communication am la ak personnalité, maanaam daal loolu bokk na ci li nga xamante ni moom moo may Gris Bordeaux li nga xamante ni am na ko ba bu daanoo rek bañ yaakaar ne Gris Bordeaux yàqu na, mu jógaat fa am combat bu baax a baax a baax. Aziz Ndiaye na xam ngeen ko, Al Amin nekk ancien promoteur, comme ni mu ko waxee, laaj nañ ko ci li nga xamante ni moom mooy xalaatam. Nee na Gris Bordeaux daal comme Tyson, ñoom ñaar ñooy xamante ni dañoo am sens boobu noonu. Te it écurie bi nga xamante ni nekk na fa moom bokk na ci li nga xamante ni moom moo koy jàppale. Leneen la nga xamante ne Aziz Ndiaye jàpp na ni mooy jàppale Gris Bordeaux ba muy mel noonu wala ba muy am loolu noonu, nee na personnalité am ci la bokk, entourage am ci la bokk ak li nga xamante ni moom mooy ay qualité am. Waaye nag Aziz Ndiaye moom nee na Tyson booy xool def na lu mel noonu, tey it ba mu ñëwee da doon am chaque jour les mêmes cachet. Waaye nag loolu la jàpp ni moo ne ca Gris Bordeaux. Assane Ndiaye tamit promoteur, wax nañ ko moom tamit, laaj nañ ko ci xalaatam, nee na moom xam na ne Gris Bordeaux wax ji du lenn loo xamante ni daa mën bës. Moom Gris Bordeaux day jaay ay kombam ba mu saf sap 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 sap, moo tax boobu ba léegi mu garder li nga xamante ni moom mooy public am, di garder li nga xamante ni moom mooy cachet yi nga xamante ni daf ko war a am, daf ci taqrib. Man nag ma joxe ci sama xalaat, yow Abou Nour ma jottale la ko. Gris Bordeaux man li ma jàpp ni moom moo ko may loolu, ñàkk yàkkamte kese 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 bokk na ci li nga xamante ne mooy waral boobu ba léegi muy am ay combat yu baax, boobu ba léegi muy am li nga xamante ne moom mooy ay kase yu baax a baax. Kii tamit kase bu baax a baax la bëgg, moo tax mu ne pare na pour bëri ak ki nga xamante ne moom mooy Reug Reug. Modou Anta, leaderu Lamp Fall, nee na pare na pour bëri ak ki nga xamante ne moom mooy Reug Reug. Comme boobu ba léegi daal ñu ngi koy wutal ay adversaire, ñuy wiiri wiiri, fu ne ñu dugg fa, fu ne ñu génn fa, ak lu mën a xew daal moom nee na pare na pour jox ko sansam, wala boog pare na pour jaayante ak moom doole. Un calaf boo xamante ne daal ñu ngi koy waajal boobu nag sotteegul ba léegi, ndax loolu yaakaar naa ne Pape Thialis moo ko bëgg. Ak lu mën a xew daal, Modou Anta la, Diène Kaïré, Moussa Ndoye ak ki nga xamante ne moom mooy Amane.
Jeexal ci journal Record ak Matar Ba mi nga xamante ni dalal na ki nga xamante ne mooy Alioune Sarr démb ci vendredi bi. Moom Matar Ba, ministre des sports, dalal na Alioune Sarr mi nga xamante ne moom moo jiite CNG bi, ñu def seen waxtaanu biir néeg. Bu ñu fa jógee, dañuy dem ci journal bi nga xamante ne moom mooy journal sunu làmb, ñu fekk fa Modou Lo ak coach Jabong. Ñoom ñaar nag ña ngay sànnante ay gauche droite. Coach Jabong di ko entraîner fii ci salle de musculation bi nga xamante ne moo nekk ci cité mixta. Ñoom daal chaque jour ña nga fa di boxe, di def musculation, di pour lépp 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 daal li nga xamante ni mën naa tax ñu corriger Ama Baldé. Ñoom daal ña nga ci instant bi boxe bu intense, physique ak li nga xamante ne moom musculation bu saf sap sap. Modou Lo daal ma ngi ci ànd ak ki nga xamante ne moom mooy coach Jabong. Coach Jabong daal ma nga xamante ne moom mooy dóorante ak Modou Lo. La mu jàpp mooy Modou Lo moom, làmb ji ba mu daj, ñu wax ko wala ñu ñàkk koo wax, moom moo fi meilleur ci wàllum boxe. Moom daal bu fekkee dóoral dóor ak xam fa ngay dóor ak mën a moytu dóor daal, coach Jabong moom jàpp na ne Modou Lo moo ca man ñëpp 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 ñëpp. Xaadim Samb moom jàpp na ne combat bi dina bokk ci combat yi man combat yëpp, mooy Gris Bordeaux ak ki nga xamante ne moo di Balla Gaye numéro 2, gannaaw boo ko Gaston Mbengue décroché. Xaadim Samb daal jàpp na ne combat bi moom dana servir li nga xamante ne moom mooy amateur yi, maanaam daal amateur yi dinañ ci gis seen bopp bu baax a baax a baax a baax, ndax dana neex te dina yëngu. Bi tamit doon nañ xaar mu neex te yëngu, mu diggante Balla Gaye numéro 2 ak Boy Niang, waaye Boy Niang moom dafa ñàkk Balla Gaye numéro 2. Moo tax journal bi tamit samp ab laaj ci moom, nee na loolu moom ñàkk sens la wala mauvaise coaching, maanaam daal maanaam staffam daal ñoo ko tegul ci code ba nga xamante ne ñàkk na ki combat moom digganteem ak Balla Gaye numéro 2, wala dafa ñàkk sens rek. Journal bi daal moo xëy samp laaj boobu noonu, waaye yaakaar naa ne moom Boy Niang numéro 2 moo cay tontu. Ak lu mën a xew daal, dañuy des ci journal bi nga xamante ne moom mooy journal sunu lamb ca Boy Niang moomu noonu. Journal bi daal nee nañu internet yi ñoom ñi commentaire, ñoom Cheikh Bass ak ñoom Omzo bu Garga, kontaan nañ benn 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 yoon, critiqué nañ ki nga xamante ne moom moo di Boy Niang. Loolu journal sunu lamb moo ko wax. Staffam tamit ñoom daal dafa mel ni dañuy défendre li nga xamante ne mooy kaseem. Ak lu mën a xew daal, journal bi jàpp na ni Boy Niang moom ak lu mën a xew ñàkk sens la ko jàppee wala daal mauvaise coaching. Dañuy des ci journal bi ak Boy Niang. Journal bi daal li mu jàpp mooy privilégié li nga xamante ne moom mooy challenge sportif bi dafa gën fuuf li nga xamante ne moom mooy challenge financier bi, maanaam daal jiital sa carrière, jiital li nga xamante ne mooy performance bi dafa mel ni dafa gën fuuf jiital li nga xamante ne moom mooy xaalis bi. Ama Baldé nag, journal bi jàpp na ne moom mooy ëpp ki ëpp sens li nga xamante ne moom moo di Boy Niang numéro 2. Ñu des ci journal bi rek ak waa Pikine ba léegi, Eumeu Sène mi nga xamante ne dafa am koo xamante da doon waaj sàcc ab otoom ba mu rawul nag, jàpp nañ ni am na ñoo xamante ni dóor nañ ko dóor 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 ba waa ji jóge fa ñàkk ba kanam. Journal bi nag mi ngi ñuy wax ne Eumeu Sène moom gendarmerie moom dinañ ko déglu ci mbir moomu noonu. Dañuy def ci journal bi ak Tyson 2 mi nga xamante ne instant bii nag Franc la jël. Franc mi nga xamante ne bu mu duggee ci làmb ba léegi daanoogul, déggagul mu ñëw. Moo tax journal bi jàpp ne instant bi daal mooy ci guddi gu ba sërgul, maanaam daal mi ngi ci ay risques yu mag a mag a mag a mag a mag a mag. Gaston, Fallou Ndiaye, Vox Arena, trois promoteurs yi nga xamante ne instant bi seen bëgg-bëgg du dara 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 lu dul li nga xamante ne moom mooy tëgg ki nga xamante ne moom mooy Reug Reug. Dañuy jeexal mbokk yi ak tiis bi nga xamante ne moom moo wàcc ci njabootu làmb, di génn àdduna ki nga xamante ne moom mooy Jules Balde Junior di Abibulaay, ngeen xam ko bu baax a baax. Moom la fi yàlla jële tey ci samedi bi. Ñoo ngi ñaan yàlla mu yërëm ko te xaare ko aljana, moom mboolem jullit yi nga xamante ne moo ngi leen fay fekk ak ñi nga xamante ne dañ ko fay fekk. Moom Jules Balde Junior bu mu tëddee ak léegi yàgg na, waaye yàlla def na li gën ci moom. Ñoo ngi ñaan yàlla mu yërëm ko bu baax a baax a baax a baax te xaare ko aljana. Ñu ngi nuyu ñuy suivre luttetv.com yëpp, fooy mën a nekk ci àdduna bi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziyaara bu wér a wér a wér a wér. Waaye nag Top 5 fitness, salle de musculation ba nga xamante ne ma nga ca poste Thiaroye, bu leen ko fàtte, ci rond point poste bi, terrain Njaayeen. Ak lu mën a xew bu ngeen fa demee di ngeen dégg jàmm, ak lu mën a xew bu ngeen fa demee di ngeen am doole. Waaye Top 5 fitness ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara. Ku bëgg am doole rek demal ci salle de musculation boobu. Di nuyu Ndoora, doomu ndeyu ki nga xamante ne moom mooy Abdou Diouf ci États-Unis, waaye di nuyu Guy gi, doomu ndeyu Bousse, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Du ma fàtte nag ki nga xamante ne moom mooy Abdou Darame, waaye nag Bousse moom mooy borom le 26 juillet, borom anniversaire bi, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu tamit ñi nga xamante ne ñooy waa groupe Lutte TV, ñoom Malick Ba, Tuuti Yaay Sarr, Omzo bu Garga, Serigne Ndiour bu Osod, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu tamit ki nga xamante ne moom mooy suñu père Edi John rek, dama koy nuyuwaat, suñu papa ju baax a baax a baax a baax la.
Ñu ngi koy bëgg lu bare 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 bare. Waaye nag du ma fàtte ki nga xamante ne mooy Seydina Aline borom jaas ji, Mamadou Gueye taalibe Serigne Mbaye Sy Abdou Khattab Diouf, maa ngi lay nuyu, di nuyu Seydou Traoré, coach Jamo, Mamadou Ali Ndiaye, champion du monde, maa ngi lay ziar bu wér a wér a wér a wér, di nuyu Lirou Diane, doomu nay Mor Ndiaye ca États-Unis, maa ngi lay bëggeel. Waaye ma sëy Samb borom sëy bi, yàlla na sëy bi barkeel, di jox ñëpp rendez-vous lundi incha allahu rabbi.
L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche. Utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle, ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.